Nuyu kilifa yi toog yépp, di leen jéggalu ci kàddu gi ñu yëkkati, di ñaan suñu Boroom lépp luñ fi yëkkati Yàlla na ko gërëm. Bu ko gërëmee, Yàlla na ko nangu. Bu ko nangoo, Yàlla na ko def leer, jox ko suñu soppe ba Cherif Ousseynoullah. Soo bëggee xam lan mooy sensu sa dund, laajal sa bopp kan moo lay jooy boo fi jóge. Kan moo lay jooy? Est-ce que sa mbokk la parce que da nga bokk ak moom? Est-ce que sa xarit la parce que da nga ànd ak moom ci sincérité? Est-ce que sa élève la parce que da nga ko jàngal? Est-ce que sa taalibe la parce que da nga ko yar? Wala est-ce que simplement nit la koo xam ne daje nga ak moom, inspiré que par l'amour? Quel que soit alpha, nit ñi dañuy fàtte li ngay waxtaan ak ñoom. Quel que soit alpha, nit ñi dañuy fàtte li ngay jëflante ak ñoom, mais du ñu mus a fàtte li nga leen tax ñu sentir ko. Ki ñuy wax nag, loolu moo nekkoon aaram. Li ma jël ci li nga xam ne sama mbokk mu tedd mi moom la doon wax sànq, mooy wax ji mu wax ne Chérif bu daan waxtaan ak moom day sentir ne yaayam mooy wax ak moom. Ak yaay ni mu mel ci doomu aadama, mooy seule personne bi nga xam ne ñun ñëpp am nañ certitude ni day bëgg sans mu teg condition. Loolu mooy art bi Sëriñ Chérif Hussein maîtrisé woon. Dund goo xam ne dundu service la, mënul reposer wu lu dul ci koo xam ne day dund ak love without condition. Te pour nit dund ak amour, bëggeel ak cofeel goo xam ne utalu ko condition, il faut mu nekk nit koo xam ne ku ñime sacrifice lay doon, ku nangoo jaay boppam ngir ñeneen mën a dund, ku nangoo xiif ngir ñeneen mën a suur, ku nangoo mar ngir ñeneen mën a màndi. Ki gën a màgg nag ci ku Yàlla musa wàcce ci kaw suuf, ku maîtriser esprit sacrifice ak bëgg nit sans condition, turam mooy Sayyiduna Muhammadu Rasulullah. Maa yem keroog ba Rasulullahi Sayyiduna la xool te dem ilayina, àdduna ka lëndëm. Suñu fu jigee day mel ne àdduna bi day tukki, genre nit yooyu. Waaye bis ba ñu ne njiin génn na àdduna, ñépp a jaaxle na, te fekk Isaa tukki na réewi Kajoor, lii jaaxle na. Ndax moom it bi mu dellu see lool rek la jàngale. Waaye bis ba ñu ne Isaa fanaan na jàmmalaayi Kàmbare, bu dul woon ak Seydi Mandione, njàqare njàqare tiim waa àdduna. Waaye bisub keroog ba ñu ne Seyna Mandione a fi jóg, ku xam Mandione xam palaasam, tiit na xol ba gëlëm. Bu àddina doon kërug beel kay dina yor ñu baax ñi fi jiitu woon dunu jug jamaana. Bu àddina doon kërug beel kon Sëriñ Mbay dinay sax wuuf njaboot gi du faatulaan. Waaye luy tiis keroog ci Karbala, xam nañ ko bés ba bàyyi Cherif sa tub Limaamu làqu na. Ñii naa du moom Useynu manta dem, xanaa sunu xarit du ñibbi weetal xalbana. Këram ga fees, ñii jàqa, ñii di yuux ca kaw, doomi Isaa ja dem na tàggu àdduna. Cherif 64 ans la dund, saadun wa daal la dund, waaye mel ni ñaari fan. Kenn du mosa miis demook Cherif sadixuna. Mbooloo ma daj ci jàmmalaay Kàmbareen, kuy taalibeeb soppeb Sërif riñaan si na.
Àllarba 1 fan ci yulyu tachachin, 100 at ginnaaw ka doon Mahdiyuna, nan seet Chérif ci lun fi manti dal ëllëg dinay woyof toll ne ab xob fi nafsina. Chérif Ousseynou Laye dafa xamoon lan mooy dundu service, xamoon itam saa yuñ ko xoolee ne àdduna pour nga mën fee dund dundu service, pour mën a am impact ci ñi ngay jàkkaar lool ci sa dund, il faut nga nekk nit ku équilibré wu. Ku xool Chérif xam ne équilibre bu nu personnifié la. Su dee université Chérif Ousseynou Laye dañ koy utal tur, su ma neexee tuddi que l'université de l'équilibre. Doomu aadama ñeenti mbir ñoo ko composé: kooram, xelam, xolam ak ruuwam. Boo ci toppatoowul yëg déséquilibre, yëg ne sa dund gi am na lu ci manqué. Boo toppatoo yépp mën a am équilibre bu lay permettre nga dund dundu service. Pour nga toppatoo sa yaram nag, il faut nga mën a wut. D'accord, di nga def sport, mais il faut nga mën a liggéey loo xam ne di nga ci am dara. Matériel mooy toppatoo koor. Xol, ma jëkke ci xel, li koy toppatoo mooy xam-xam. Soo amee lu ne gàññ waaye sa xel feesul, sa dund du bari sens. Waaye li toppatoo sa xol di ko dundal mooy loo bëgg ci cercle bi gën a ndaw muy sa famille, ci cercle bi ko gën a yaatu muy sa communauté, ci cercle bi ko gën a yaatu muy l'humanité. Chérif Ousseynou Laye kenn du naa table love, waaye love boobu su fekkee ne àndul ak service, defe naa njariñ li du bëri. Loo bëgg bëgg nit ñi te mënaloo leen dara, mënoo leen jox ñu lekk, mënoo leen wax ñu jariñu, sa mbëggeel day limité wu. Donc service, waaye service boo xam ne day tegu ci loolu mooy li Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam, pêcheur boobu Yàlla xëy rek mu neex ko, mu ne ko jugal wax ak jaam ñi, loolu rek la dund. Ku xool dund Seydina Isa, Imaam Saxiir daana wax ni Seydina Isa gaynde la woon goo xam ni kenn ñemewu ko woon, waaye xale bu ndaw rek moo ko mën a téye ci mbedd ndax lool. Am na ëttëb Cambérène boo xam ne maam Seydi bu fa daa dugg, xale yi dañuy daw, mu naan lu tax ñu may daw, lan lañ ragal ci man, ma dindi ko. Mujj gi mu leen di doxe ginnaaw, tiim leen di leen seetaan ñuy fo. Te boobu lu Yàlla bind ci jamono jooju moo ci gën. Yàlla moom la jox mission mu defar kaw suuf, waaye amoon na temps wu seetaan xale yuy fo ndax lool. Cheikh Ousseynou Laye mii nag service am defu ko woon gratuitement. Dafa am benn waay boo xam ni moom lay tëje, dafa dem di def interview pour ñu embaucher ko ci benn emploi. Ñu xool CV wam, gis ne un parcours parfait la am, musul échoué ci jàngam. Employeur bi oo ko ne ko ndax da nga amoon bourse? Mu ne ko déedéet. Ku la daan fayal? Mu ne man sama yaay moo ma daan fayal. An sa papa? Dafa gaañu, dafa teel a gaañu. Sa yaay lu muy liggéey? Day fóot ay yére ñu koy fay. Ndax mus nga ko dimbali ci fóot ma? Déedéet. Lu tax musu koo dimbali? Parce que moo ma dàqoon a fóot, te dama daa wax naan concentré wul ci jàng bi, bàyyi may fóot di la fayal. Wan ma say loxo, loxo yi nooy népp comme sama yos. Mu nekk lenn rek laa lay ñaan bala ma lay embauché, mooy boo demee guddi raxasalal sa yaay ay loxo. Mu dem ne ko yaay tàllal samay loxo, ah am naa yaakaar di den ma jël de, waaye boss bi nee na il faut ma raxas sa ay loxo.
Yaay ji hésité, tàllal ko ay loxoom. Ci lay doog a seetlu ne ndeke loxo yu ñagas la. Ci lay soog a seetlu ne ndeke loxo yu am ay cicatrices yu bari la. Mu koy raxas, rangooñ yi tuur. Waxtaan ak moom guddi gi yépp. Bi mu xëyee, employeur bi ne ko: "Lan nga jàng démb?" Mu ne: "Dama jàng ne moment bi nga xam ne man maa ngi toj examen yi, di avancer sama carrière, di kontaan, li taxoon may am excellence mooy loxo yi nga xam ne mi ngi doon dagg ndax yére yi mu daan fóot. Sentir naa ne am na ñu doon sacrifié wu ngir man sama réussite. Jàng naa dem ba nag appréciation mooy képp koo xam ne sonal na la, nga apprécier au moins liggéeyam." Tey képp ku fi toog, li ko fi indi mooy une relation d'amour, une histoire d'amour bu naturel bu mu seq ak Chérif Al Hussein. Ku nekk ci noonu mën na seede ne Chérif bëgg na ko moom Chérif Ousseynou Laye mbëggeel goo xam ne amu ci sikki sax. Kon nag li ñu mën a defal Chérif, li ci gën a tuuti mooy ñu apprécier liggéeyu Chérif Al Hussein. Mais li ci ëpp solo mooy ñu fexe ba Chérif Ousseynou, li taxoon muy sonn, li taxoon muy sacrifié wu ba li Ousseynou dajoon dem ba Karbala mu daj ko laata muy wuyu boroomam, ñu fexe mu bañ a nul. Nañu perpétuer son ouverture, nañu perpétuer son sens du travail, nañu perpétuer wu son amour pour le savoir, waaye nañu perpétuer li nga xam ne mooy amour inconditionnel bi nga xam ne moom la Chérif doon dund. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.